Waaw, kuy seetantal da nga gis ne Ousmane Sonko daanaka ay wuy jéem manees naa wax ne lépp wala li ëpp bisub alxames lay doon. Loolu nag du hasard. Ni alxames amee, ajjuma am na. Samedi am na, dimanche am na, wala bu dee ci wolof gaawoog dibéer, altine am na, talaata, àllarba, yooyu yëpp. Waaye boo xoolee Ousmane Sonko ci wàllu biddiw, mooy doomu aadama ju nekk sunu borom mi nga xam ne noonu la tënkee ay mbiram. Nga xam ne nit ku ne jamono yem juddu am na lu jeexital ci moom. Biddiw yi dañuy def ay manifestation ci ay, dañuy manifesté wu ci mbiri doomu aadama yi. Nga xamante ne yu baree bari moo ciy jeexital ci Ousmane Sonko. Boo ko xoolee ci côté biddiw, dafa nekk li nga xam ne moom mooy asarataan.
Sarataan.
Sarataan mooy cancer. Moom tabixam ndox la. Waaye cancer moo nekk li nga xamante ne moom mooy horoscope am. La ko tubaab bi waxee. Bu dee boo xoolee nag bëri Macky Sall dafa nekk li nga xam ne moom mooy al burjul xawsu, mooy sagittaire, nga xam ne moom sawara la. Kon ci wax joo xam ne du parparloo wala dara. Waaye fi ne président Macky Sall, Ousmane Sonko moo ko ëpp doole. Te loolu ku settantal fi ne da nga ko gis.
Nga xam ne
ba mu tàmbalee ba tey fi ne day mel ni lépp luñ def loo xam ne day mel ni moo war a mën a naxasal mbiram, day mel ni loolu da koy gën a yëkkati.
Wér na.
Parce que ñetti burju yi nga xam ne ñoom ñooy al abrajul maiya, nga xam ne ñooy, parce que burju yi 12 lañ. Ñett yii ndox lañu, ñett yii sawara lañu, ñett yii suuf lañu, ñett yii ngelaw lañu. Comme mi nga xamee ne dañuy wax noor, nawet, li nga xam ne moom mooy cooro, noonu ñu koy tënk, nga xam ne ñetti weer yu ne am na lu cay manifesté wu. Noonu tamit lay doxee ci mbiru doomu aadama yi. Fi mu ne boo xoolee burju yi nga xam moom mooy burju ndox yi, mooy asarataan, mooy cancer, ak li nga xam moom mooy alxuut, mooy poisson, ak li nga xamante ne moom mooy scorpion, mooy alxaqrab. Fi mu ne mbooleem abraaji ndox yi, bi ci ëpp doole mooy asarataan, te Ousmane Sonko ci la taxaw. Macky Sall daal di nekk li nga xam ne moom mooy sagittaire, muy sawara.
Sagittaire.
Nga xam ne kon léegi moom bu fekki see sawara wi, moom ndox mi bu fekki see sawara wi, dana ko fay, waaye sawara wi it bu fekk see ndox mi, ndox mi dana ko fay. Nga xam ne da koo ëpp doole ci wet yëpp.
Effectivement.
Da koo ëpp doole ci wet yëpp. Kon léegi day mel ni Macky, ngir mu mën a jàkkaarloo ak Ousmane Sonko, faaw mu tànn bis bi nga xam ne moom mooy bisam, parce que nit ku nekk am nga bis. Biir abraaj yooyu dafa am ay biddiw yoo xam ne ñoo newaat ci seen biir. Nga xam ne ku nekk am na bis boo xamante ne moom mooy dox ci yow. Moo gouverner li nga xam ne moom mooy sa biddiw. Muy juróom-ñaar, muy zuxalu. Waykat ba da koo tënk ci benn bayit, mu ne: zuxalun chara mirriqahu min shamsihi fatadaharat li utaaridil aqmaaru. Mooy zuxal ak mushtari ak mirriix ak samsu ak li nga xam moom mooy xamar ak li nga xam ne moom mooy xotaarit. Léegi Macky Sall, bis bi nga xam ne moom la mbiram lëkkoo mooy bisub alxames.
Alxames.
Moo tax saa buy jàmmarloog, saa bu ñuy woo Ousmane Sonko, lépp lu aju ci wàllu état wala yu mel noonu, bisub alxames lañ ci tàmm.
Lañ ci tàmm.
Waaye nag ba tey loolu mënta tax fi mu ne mu mën a ëpp doole li ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko.
Ndox mi.
Waaw, ndax Sonko yëmut rek ci doon ndox. Waaye da caa tar lool sax nam fam ca tollu. Moo tax jàmmarloog moom lu jafe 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 lay doon fi mu ne. Waaw, bu dee li nga xam ne daal moom moo tax saa buñ koy woo alxames, ndax loolu nit ñi dañ ko jàppee rek affaire aada ak cosaan. Fi mu ne mystique lañ ko jàppee rek, boo xam ne dafa am ñu ko xam méngoo ko, fekk ne addina bépp ci loolu lay dox.
Am loo xam ne ay sëriñ ma ko koy digal.
Loo xam ne fekk ne loolu mooy dox ci addina bépp. Boo demee France, loola ma nga fay dox. Fi ne boo demee fu mel ni Siin, bu ñuy tànn président sax dañuy taamu ne na nekk burju sàngam. Parce que bu nekkee biddiw sàngam kat, ñooñu kat ñu jàmbaar la ñuy doon, ñu mën a xalaat la ñuy doon, ñu lii nga xam ne fi ne am na réew mu ñuy wax Corée du Nord. Ngóor sëñ naan Kim Jong Un moo ko jiite. Ngir xamal la rek ne la maanaam lépp baatin la. Saayir daanaka doxalut dara. Te yooyu ñun niñ ko xamee njiiti réew yi, noonu lañ ko xamee ak addina bi yëpp di ci dox. Fi mu ne Kim Jong mooy ma lay wax fi ne, boo demee cim réewam ba nga fekk résidence boo xam ne moom moo ko tabax, képp ku judd di ñetti seex, foofa lañ la yóbbu téye la fa. Lu waral loolu? Parce que ay borom xam-xam yu seen xam-xam màcc ci wàllu astrologie, muy xilmu nujoom, ñoo seetantal ba wax ne ko: yow kat danañ la coup d'état, te ñetti seex ñoo lay coup d'état. Waaw, nga xam ne loolu fi mu ne mënoon naa cee leeral lu yaatoo yaatoo yaatu. Fi mu ne loolu moo doxal addina bépp. Fi mu ne Israël, xoolal niñ néewee ci population.
Waaye fi ne xoolal ni leen àddina bàyyee xel, niñ leen wegee. Kenn ñemewutu jug dal ci seen kaw. Bant bëggul la leen ñëpp lépp ñëpp di laalee parce que mystique moo tax. Loola nag moo am Inde, moo am sax, moo am sharq, moo am maghrib, moo am faneen ak faneen.
Moo waral jamono bu nekk ngay dégg ñu naan diw dem na Inde ak diw dem na.
Diw dem na nangam. Donte foofu nag ak waru am na fi. Diw mën naa dem ba Inde.
Waaw.
Te lam bëgg du fa fajoo parce que xam-xam ci jëmmi doomu aadama la nekk. Réew mi daa toll ci fi mu ne nit ñi faaw rek dañ naan ah moom kat nii la mel. Boo demee fukki bi jële sàngara ak ñaar la lay jënduloo. Ah moom kat balaa mën a ñaanal nit daal day naan wala nga xam ne nit ñi jàpp nañ ne yu taq yooyu moo mën a faj aajo. Fekk nit mën naa boole yooyu yëpp ba pare te du faj aajo. Nit ki am xam-xam dëgg laajut muy mottalikoo dara ngir mën a faj aajo, ndax ci jëmmam lay nekk. Xam naa loolu dana gën a leer ci biir.
Waaw, nga xam ne ba tey ci procès Ousmane Sonko boobu, kon mën nañoo jàpp ne daal Ousmane Sonko même bu ñu procès bi nekkee ci jeudi bi tamit, pexe yi nga xam ne moom lay beneen bor bi fexe, mën nañu jàpp ne kon du réussir tamit.
Waaw, waaw, ndax jeudi bi am na ci waxtu woo xamante ne waxuma Macky Sall, waaye njabarkat yi ci jëmmi boppam buñ ko xamoon tukkal jamono. Waaye nag saa borom da leen koo nëbbu.
Ci jeudi bi.
Te loola xam-xamam du ca yegg mukk. Moo tax Sonko dana mën a am ndam ci kawam bu wér a wér.
Ok. Kon xam naa ne ci mbiru Ousmane Sonko ba tey ñu ci bari tamit ñi ngi tiit ne réew mi mën naa dugg ci guuta, ndax bari na ay entreprise yoo xam ne sax tey dañoo joxe, dañoo bind seen ay client ne du ñu liggéey ci ñaari fan yooyu. Ko muy guuta goo xam ne daal ñu ngi koy séntu. Yow jàpp nga ne loolu lu ñu war a mën a egg la wala solution mën na cee am?
Waaw, aha kay, loolu moom war naa mën a ne. Ndax li tax mu war a mën a nekk mooy, xam nga kawnu bi, l'univers bi, addina bi, dafa am nu ko sunu boroom tënkee. Afrique soowu jant gii ñu nekk.
Waaw.
Démb, njabarkat yi ak saltige yi ñoo notoon ci xam-xam.
Waaw.
Di woote ay bis yu mag, ay màggal. Kuñ tudd sa tur nga daanu jël, ñu tudd sa rab. Ñuy wax seet bi war a jóge barab sàngam dem sëyi barab sàngam, nañ def sarax bii, lu ko mooy jaan dana ko matt mu dee. Nañ def lii. Buñ bëggee nawet bi barkeel, nañ def lii. Buñ bëggee nawet bi nangu nangamkat, buñ ko defut, lii ak lii dana xew. Ñooñu bi tariixa Tiijaan ñëwee dugg si ci fii Afrique sowu jant gii ñu nekk, bàyyi ko ci Maghrib ga nga xam ne Cheikh Ahmada Tidiane Asari radiyallahu anhu fa la dëkk. Tariixa Saadali yu ñëw, xaadari yu dikk ba Cheikh Ahmadou Bamba Abdoulaye wa Xadim Rasuli ni mu indee tariqaam muy tarixatul muridiya. Leer googu moo xeex ak ñooñu ba jóge leen, ba jëlee leen fi. Léegi nooteelu tubaab bi daal di ñëw ak buuri ceddo yi. Buuri ceddo yi ñoo njëkk, waaye tubaab bi daa wallu si.
Waaw.
Gannaaw bi yooyu yëpp jeexee, bañ nañu am ngeen indépendance nag, dafa am ganeen nooteel gu amaat goo xam ne ci xel lañ not, te nooteel woogu fi ne moo gën a garaaw. Léegi nag ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko daa dikk taxaw temm moom ci yeete.
Waaw.
Wax nit ñi ni leen kat buumu njaam gi dañ koo war a dagg. Fi mu ne Yewwi Askan Wi buñ ko waxee, day baat boo xam ne dañ cee waroon a taxaw. Fi mu ne Yewwi képp fi ne dañ cee war a def émission waxtaan ci.
Yewwi.
Yewwi. Maanaam askan wi nan lañ mën a def ba rëcci? Nan lañ mën a rëccee?
En tout cas bari na coow de moom coalition boobu.
Waa, bari na coow, waaye addina taxawal dëgg, képp ku mas a suubu yoon woowu rek, njëlbeen nga faaw mu xaw a metti.
Wér na.
Waaye Ousmane, yoon wi mu nekk dana ko réussir insha Allah. Ñun jëlale nañ sax ci wàllu mooñ gi ko sun borom mooñ, muy jëmm joo xam ne noot ko lu jafe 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 lay doon. Ousmane fi ne sa borom def na ci moom sax luy nooyal ab xol. Fi ne képp kuy gis jëmmam wala nga koy déglu, donte ab noonam nga sax, ba muy xëcc sa xol doo ko yëg.
Kon daal maanaam tentative yi ñuy dégg yëpp naan ñu ngi koy tenté di ko def Ousmane Sonko mu ciy rëcc tamit, loolu daal du neen daal.
Maanaam yooyu yëpp daal du soreek sébb boo xam ne nit gis na ko muy tàkk.
Waaw.
Mu dem fee fekk paanu essence. Moo jàppee ko paanu ndox ne da ko caa bëgg a sott. Bu ñëwee gis nga Ousmane Sonko, Macky Sall moo ko gën a dolli ay soppe ci réew mi.
Wér na.
Sonko bu yeggee fii mu yegg, ñu bëgg ko nii ñu ko bëggee, gannaaw Yàlla, maanaam Macky Sall la. Sonko mbiram lu maanaam fi ne loolu yi gone naan ko songu sànku.
Waaw.
Xëy na man sax de du man sax du ma wax loolu.
Ndax damaa xam sama borom ni muy dogaleeg ni muy soppaxndikoo. Waaye li wér te wóor daal mooy xam naa ne du ku ñuy ñàkk jëm ci moom. Waaw, du ku ñuy ñàkk jëm ci moom. Moo tax xel mën naa dal ci jëm ci moom bu baax a baax.